Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na ba toftalu 6 simili. Ñu yéex jégalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di yéex door gi. Xibaar yi daañ ko door ak li nga xam ne moom moo di lu toll ci 7000 tonnes yi nga xam ne itam ma ngay wàcc ca port autonome bu Ndakaaru, jóge fa nga xam ne nag moom moo di ca Maroc, ca Môle 3 la lu ni mel di rek wàcc, ginnaaw itam négociation mucc ayib boo xamante ni itam gouvernement bu Sénégal daal dina koy def. Ci jotaay xibaar yi lee daañu teewlu kàddu ki nga xam ne nag moom moo di Ansou Sané. Xam ngeen moom mooy directeur général bu agence wu régulation yu marché. Daañu leen digtal ay kàddoom, moom tam wax ñu an lan lañ mën a xaar ci soble. Bu ko defee itam jafe-jafe yi mënees wàññeeku. Soble soosé, ana lan moo tax mu jékki saay daal di manqué fii ci réew bu Sénégal? Laaj la woo xamante ni itam daañ ko tontu ci jotaayu xibaar yile. Daañ waxtaane itam li nga xam ne moom moo am ci réew bu Niger. Thierno Alassane Sall dem na ca Medina Baye ngir rek daal di gis ki nga xam ne nag moom moo di xalif général bile di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, ngir rek mu daal di solaat dàllam, gën a dëgmal lépp lu ñeel dëkk boobee nag. Bu ko defee jàmm daal di fay dellu si. Moom njiit bu réew bu Sénégal itam waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo xew ca diwaan bu Nigéria. Jàpp na ne nag li nga xam ne moom la armée boobee di amel nag amul fenn foo xamante ni dinañ ko fa teg. Lu ko mooy itam war nañoo delloo li nga xam ne moom moo di pouvoir yi. Bu fekkee loolee antuwul, CEDEAO dina jëlaat li nga xam ne nag moom moo di ay responsabilité. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirlu tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko da nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon ak itam lu toll ci 7000 tonnes yoo xamante ni nag ñu ngay jugee ci réew bu Maroc daal di ñëw fii ci réew bu Sénégal, rawatina ca port autonome bu Ndakaaru, Môle 3, ci teewaayu ki nga xam ne nag moom moo di directeur général bu agence bu régulation yu marché. Jàppale ne 7000 tonnes yooyee nag, ginnaaw itam yenn ci ay négociations yoo xamante ni jot nañu ko amal ak itam réew bu Maroc, moo tax ñu daal di ci amee. Fàttali ba tey gouvernement bu Sénégal fii leeg 25 fan ci weeru août, lu toll ci 14 000 tonnes dina tersi fii ci réew bu Sénégal ngir rek daal di yombal ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi lépp lu ñeel jëfandikoo gi ci wàllu soble. Ci bu mu jokkoo bi ñu ngi ak directeur général bu agence bu régulation wu marché, moom Ansou Sané. Moom bu fekkee rek yemb na, ñu daal di jokkoo ak moom, wax ñu loolee nga xam ne ma ngay teer ca port autonome bu Ndakaaru, rawatina Môle 4, mbir ya nan la tëree. Bu fekkee ñu ngi ci bu mu jokkoo bi, directeur, maa ngi lay nuyu. Ansou Sané moom mooy directeur bu agence bu régulation yu marché. Bu fekkee mi ngi ci bu mu jokkoo bi, ñu daal di jokkoo ak moom. Bu fekkee itam nekkuñu ci, ñu daal di wéyal wax itam ci. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, directeur. Allo, allo directeur.
Allo.
Allo directeur, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf. Ginnaaw itam lu toll ci 7000 tonnes yi nga xam ne itam ma ngay rek teer ca port autonome bu Ndakaaru, nan nga ñu mën a wax ak soble soosé nag, nan ngeen def ba daal di koy am ginnaaw boobu ak léegi ñu gis ñàkkum soble ci jaba yi?
Waaw, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Di am mbégte nag vraiment di rassurer Sénégalais yi effectivement que bateau 7000 tonnes bi ñu doon waajal yegg na démb ci guddi. Jamono yi may wax ak yow, maa ngi nii port ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy autorité port autonome de Dakar ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo gérer wàllu sécurité bi. Ñi suñu importateurs yi nga xamante ne ni ñoom ñoo andi oignon ba ca Hollande. Ñu ngi fii yëpp pour jéem a xool nan la ñuy accélérer le rythme de chargement par rapport ak information yi ñu yor, ñu mën a pointer les zones sensibles yu nga xamante ne ni comme Touba, en perspective de Magal Touba bi nga xamante ne ni mu ngi suñu kanam. Pour ñu mën a xool nu ñuy def pour que prix yooyu nga xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla sénégalais ñu ngi koy jël, mu mën a wàcc bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni 7000 tonnes la ñuy xaar, ndax lu ni mel askan wu Sénégal mënees nañ ko jëfandikoo fi léegi boobu, ndax wax nga ko léegi, màggal Cheikh Ahmad Bamba bi ay fan rek moom moo ci des, ndax mënees naa xaar yeneen i tonnes ñu dugg ci réew mi?
Waaw, tey jii nii ñu ngi wàccee 7000 tonnes. Xam naa ne fii ba lundi déchargement bi dina continuer pour mën a wàccee loolu yëpp. Waaye tamit le 25 ñu ngi xaar benn bateau bi nga xamante ne nii 7000 tonnes à son bord la am. Dinañ ko mën a wàccee fii. Mais en dehors de ça, comme ni ñu koy waxee, les discussions sur le côté diplomatique ñu ngi koy intensifier ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité marocaine, pour ñu mën a am benn couloir de 20 000 à 30 000 tonnes, pour que ñu mën a vraiment assurer de façon conséquente màggal Touba bi. Fexe tamit nu ñuy def pour que prix yooyee mu mën a wàcc.
Laataa ñu yegg ci màggalu Touba bi, xam nga ne bés bu nekk fii ci réew bu Sénégal lu toll ci 700 tonnes des na ko jëfandikoo ci wàllu soble mi. Ndax askan wi mënees nañoo wéy di jëfandikoo lu di mel ba tey? Ak itam ndax xalaat ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum njaay, maanaam restauratrice yeeg yeneen ñu xeetoo?
Waaw, li nga xamante ne nii moom mooy le rythme de consommation nga joxe moom mooy di am. Mais dina le ministère ñu ngi ci benn forme de collaboration, mais surtout de contrôle vraiment des prix, pour ñu fexe nu ñuy def ba wax dëgg fa Yàlla li nga xamante ne nii.
Allo directeur. Bëgg naa ñu ñëwaat ci li nga xam ne nag moom moo di njëgum soble wi nga xam ne nag jéggi na dayoo, aji góorgóorlu yi mu ne suñu ko jënd ci jamono yi itam njëg li, est-ce que itam mu des na jàpp ne dana wàññeeku?
Allo, bu baax bi laa amul.
Allo directeur, mu mel ni jokko bi moom moo xawta neex. Bu fekkee itam yaa ngi may dégg, directeur. Aywa, ñàkkul ne daañ ko làmbaat laataa rek ñu yëkkati jotaayu xibaar yile, ndax la muy wax am na solo te itam yitteel na askan wi, ndax itam boobaak léegi dégg ngeen jàmbat li ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di soble si. Soble soosee nag dañu ciy des. Ana lan moo tax ñu jékki saay rek gisatuñu ko ci li nga xam ne nag moom moo di marché wi? Ndax itam beesu production bi ca Europe moom moo waral lu ni mel, ak itam coppiteeg li nga xam ne moom moo di jaww jeeg yeneen yu ni xeetoo. Ibrahima Kane dikkaat na ak ñun ci li nga xam ne nag moom moo di ay leeral, ñu teewlu.
Li ko dalee ay bés, soble si gis ko ci Sénégal jafe na, naka noonu itam njëg ya dafa gën a jéggi dayoo. Mu jóge woon ci 800, léegi nag kilo bi dina dem ba 1300 jàpp 2000 ci localité yi nekk ci réew mi. Mu nekk nag situation boo xam ne ëlëm na ménage sénégalais yi, rawatina ñi ñu duppee ay góorgóorlu, ndaxte ba tey jii mënuñu xam lan moo waral soble si yokk yokkin gu ni mel. La koy waral nag bëri na, ñu jàpp ci ay facteurs yoo xamante ne fii ci biir réew mi la. Mu di production bi nga xamante ne daanaka doyul ci réew mi, naka noonu itam bu ñu bayee ba noppi amuñu ay unité yoo xamante ne dinañ fa mën a denc soble si ba du yàqu. Bu weesoo loolu itam am na yeneen facteur yoo xam ne du ci biir réew mi moo koy expliquer, wante ca biti réew la. Sénégal nag ci xayma bés bu jot dina consommer lu ëpp 700 tonnes ci soble, te moo ne dey réew mi dafay dépendre bu baax a baax ci soble bi nga xam ne moom lay jéggaani. Waaye tey jii nag soble boobee doon jugee ca réewu Maroc daanaka yëg seetul bu baax ci marché bi. Li ko waral di Maroc dafa génn ci 2 at yoo xamante ne sécheresse bu metti lañ fa nemmeeku woon, ba lu ni mel sax impacté bu baax a baax ci production bi foofee ca Maroc. Tey jii autorité ya ca Rabat la ñu dogal mooy ñu dakkal lépp loo xam ne exportation la ci yenn légumes yi, lu ci mel ne soble wala sax pombiteer, ngir nag prix yi ñu gën koo stabiliser foofee ci marché bu Maroc. Beneen facteur boo xamante ne dina expliquer itam lu ni mel mu di production bi ci Europe, ñu seetlu ne dafa wàññeeku bu baax a baax. Li ko waral nag di condition climatique yoo xamante ne baaxul benn yoon ci mbay ma. Pays-Bas di réew mi njëkk bi nga xam ne Sénégal foofu la doon gën di jéggaani jee soble, ren ji boo xoolee production demeewul noonu. Li ko waral nag di ay aléas climatique, maanaam changement climatique yi nga xam ne dafay nësaxal sax lu jëm ci mbay mi. Loolee yépp nag doon ay facteurs yoo xamante ne dina expliquer lan moo waral soble gis ko yombatul, naka noonu itam njëg yi seeraay ga foo ko natt weesu na fa.
Mu doon lu jéggi dayoo. Ibrahima Kane, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mu jeen lañ doon waxtaanee ci mbirum soble bi. Ginnaaw soble bi, ñu waxtaanee leneen. Xam ngeen ni itam lu soxal wàllu internet bi lépp dikkul, ndax itam lenn ci loo xamante ni itam dañoo jël ay dogal ne duñu ko bàyyi benn yoon. Tax na itam société civile ci la jamono itam la mu xamle moom moo di dina saisir cour wu justice wu CEDEAO, ndax jàpp na ne lu ni mel foqati àq ak yelleef ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo fii ci réew bu Sénégal. Lu soxal itam Sénégal ba tey, ñenn ci ñu jàpp ne nag mbirum politique moom moo tax ñu daal di leen di tëj ci kaso bi. Maimouna Ndiaye ak Modou Diop ñoo teewe woon ndaje wi ñu doon amal reportage.
Internet bi ñuy dagg di dogal boo xam ni tegul benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni dañoo faree ci société civile bi, ñoom nee nañu dinañu kalaame Sénégal fi ñu ko war a kalaame.
D'ailleurs, l'alinéa 2 de l'article 27 dit expressément.
Xëy xëy rek dakkal internet bi naan dañuy bañ fitna, loolu teguwul ci yoon. Te nag duñ ci yem, ndax ñun dinañu kalaame nguuru Sénégal ca cour de justice de la CEDEAO, parce que nag loolu daf ñoo war. Bu fekkee lu aaju ci yoon la ak yoonal, ñoom observateurs yi nee nañu jot na nag ñi ñu jiite gën a ànd ak dal.
Li gën mooy liberté. Alors tëj nag dafa war a nekk exception boo xam ne dem nañ ba mënatuñu def leneen lu dul loolu, ñu door ko def. Waaye gis nañ temps yi ñi ñuy jàpp dafa bëri. Ñu ngi wax ne alors romb nañu ay 700 personnes yoo xam ne nii ñi ngi ci kaso yi. Te loolu indi na jiixi jaaxa ci suñ xel, ndax kaso yi Sénégal yi dañoo gis ne kaso yoo xam ne nii la sax dafa feesoon ba pare, ñu indiwaat lim bu bëri bu takkoo nii. Alors di leen tëjaat ci kaso yi day gën a diisal nekkin bi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy nekk ci kaso yi.
Ñu teg ci di ñaawlu liberté publique yi niñ koy salfaañee fii ci réew mi, ñu ne.
Gis nañu ne fii jël nañu barricade nit, daanaka résidence surveillée lañ ko mënoon wooyee, waaye du résidence surveillée, ndax résidence surveillée yoon moo koy tëral. Nit ki soo ko bëggee téye këram, bloqué ko, da nga koy def résidence surveillée. Boo ko deful, day niroog résidence surveillée te teguwul ci yoon, ndax amul benn acte boo xam ne def nañu ko pendant 55 jours defe na ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko këram. Gis nañu tamit temps yi ñu gis ay siège parti yoo xam ne dañ koy tëj, ñoom ñi nga xam ne ñooy militants yi mënatuñ fa dugg.
Amnesty Sénégal, RADDHO ak sax yeneeni kuréel nee nañu jot na ñu ubbi ab commission boo xam ni commission d'enquête lay tudd, ñu leeral ñi nga xam ni ñoo faatu 2021 ba léegi.
May mun a lu soxal lang ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, waratuñ ko waxtaanee ci li nga xam ne rek moom moo di daara ju kawe gi, ndax jàpp nañ ne day indi aw féewaloo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndongo yi. Du samay kàddu, ki ko xam ne di professeur Adama Diaw, moom enseignant chercheur la ci wàllu science économique ci université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej. La muy sàkku itam toogaay bi ñu daal di koy joyanti ci li nga xam ne nag moom moo di daara yi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Étudiants yi dañu ñëw xam ne ñu war a ñëw fii pour jàng. Problème bu ñu war a kaas wala bu ñu kii, nañ ko nekk def en relation ak ñoom seen étude. C'est-à-dire, d'accord na étudiant ñëw ni ah, amuñu ndox wala électricité wala amuñu wifi wala kii mënuñu lépp loo xam ne wala amuñu ay livres, amuñu kayit, amuñu kii, wax kaas yoo xam ne ni daal c'est en lien avec seen jàng. Wante bu fekkee problème yoo xam ne yow li ngay finalement ren bu ñu koy xool, problème yi université am yëpp presque amul benn rapport ak affaire université, ay affaire politique la. Man loolu daf ma jaaxal trop pour man mi nga xam ni ñun dañoo yàgg nañ kam ci université yi, toog nañ fii presque pendant léegi mot 40 ans. Actionnaire wante quelquefois démocratie bu ëpp day rey démocratie, parce que université yi bi ñu commencé yàqu, bi ñu commencé élire doyen yi, foofu la camp yi di commencé feewul affaire yi. Léegi ñu ngi commencé élire recteur yi, léegi nga gis université yi rek commencé ak gën a yëngatuwaat, alors que bu.
Aywa, ñu waxtaanee fitna gëcc réew bu Niger. Moom Thierno Alassane Sall itam dem na ca Medina Baye ngir gis ki nga xam ne moom moo di nag xalif général bi di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, ngir rek mu solaat dàllam dem ci réew moomee. Bu ko defee jàmm mën faa dellu siwaat. Fitna gi nga xam ne itam ñu ngi ko fay nemmeeku doon lu ñuy fàttaliku. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci président bu parti wu République des valeurs, ay kàddoom la ñuy teewlu ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Waaw, dañu fekk xalif bi ci boppam ci ay dispositions comme niñ ko yaakaare woon. Moo tax tamit ñu ñëw fii di ci àddu. Dañ ko fekk ci ay dispositions yoo xam ne mu ngi ci waxtaan. Am na lu mu ci namm, moom moo gën a yey pour wax ko. La xew Niger muy coup d'état boo xam ne kenn rafetlu ko, ndax ay militaire, rawatina ay gor, rawatina ay militaire, bu fekkee ni nit ki dénk na la léppam, dénk la njabootam, ñëw ba bàyyi këram, ñëw dëkk sa si biir camp ngir nga aar ko, mën nañu séntu yeneen armes yi, maanaam armée de terre, armée de l'air, ñu attaqué, waaye pas garde présidentielle. Lor ngor nangu ko, honneur militaire nangu ko. Donc ñun mënuñu d'accord ci coup d'état bi. Waaye ba loolu weesoo, coup d'état bi affaire intérieure nigérienne la. War nañ ci mën a àddu ñun, war nañ ci mën a dox jàmm, war nañ ci sax jéem a xool yan forme de pression yi ñuy def. Waaye asalaamaaleykum nga ne damay guerre ak ñoom. Niger kenn umpalewul 70% seeni électricité mu ngi jógee Nigéria. Nigéria xëy xëy coupé ko. Seeni marchandise gën gaa bëri wala lépp mu ngi jóge ci diggante ñetti port yi: portu Lomé, portu Togo ak yenn port yu nekk Nigéria. Ñu xëy xëy ñu ne tëj nañu yoon yi, tëj nañ tali bi, tëj nañ frontière yi, mais banque centrale du leen joxati ay koppar. Donc Niger, état bi ci boppam mu ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne rébellion bi dina ci profité gën a dooleel boppam. Ñun ab coup d'état boo xam ne mu ngi xew fële ci Niger, ñu ne dañuy jël ay sanctions yow tar ba pare ne dañu fa yóbbu suñu kii, te amul benn base juridique, parce que traité wu CEDEAO amul fenn fu ñu ni may nañu kattan ak doole benn état mu dem jël dooleem ak ngaanaayam dem songi beneen état bu la deful dara.
CEDEAO boobee Thierno Alassane Sall wax, moom njiit bu réew bu Sénégal, la mu xamle moom moo di nag bu fekkee militaires yi delloowuñu li nga xam ne nag moom moo di pouvoir bi, CEDEAO boobee dina jël li nga xam ne nag moom moo di ay responsabilité am. Ay kaddu la yoo xamante ni mu ngi ko yëkkatee ca Abuja. Moom njiit mu réew mi rafetluwul benn yoon xottal bi nga xam ne itam ñu ngi koy amal ci njiit bu Niger di Bazoum. Ñu teewlu récit wi nga xam ne nag Fatima Touré def na ko ci aw tënk.
Ci ab discours bu mu jëmmal ci kanamu chef d'État yu CEDEAO yi ci Abuja, président Macky Sall daati rek bëgg li nga xam ne nag moo di retour à l'ordre constitutionnel fële ca Niger. Moom mi de dafa jàpp nag junte nigérienne bi dañoo war a libérer ki nga xam ni moo di président Bazoum ci nu mu gën a gaawee. Moom président Macky Sall dafa jàpp ni amul kenn koo xam ni am na droit daati rek daaneel li nga xam ni moo di nguur, di jàpp ki nga xam ni moo di président ba nekk ca bopp ba, wala sax xel di dem nga koy séquestrer. Loolee dafa inacceptable. Président Macky Sall daal di fàttali ni bu fekkee ni militaire nigérien yi accepté nañu li nga xam ni moo di waxtaan ci diggante ak waa CEDEAO, daal di accepté li nga xam ni nag moo di seeni exigence, jàmm nag dina am. Wante bu fekkee ni dañoo bañ lànkandaare ni ñoom rek dañuy continuer li nga xam ne la ñu nekkee, nañu xam ni nag CEDEAO dina réagir. Libération ki nga xam ni moo di président Bazoum, loolee kenn du ko négocier, bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu président Macky Sall. Moom président Macky Sall sax daal di wax ni militaires yi tey dañoo war a rek bëgg jàmm. Jàmm joojee nag li koy indi mooy ñu delloo li nga xam ni moo di pouvoir bi. Moom mi de sax daal di waxaat ni position CEDEAO tey nekkul daal di xeex jëm ci peuple nigérien bi, waaye dañoo rek daal di bëgg a dakkal lépp lu jëm ci coup d'état jëmale ko nag ci pays africain yi. Mu jàpp ni tey jii nii priorité bi mooy ci continent africain ñu daal di xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme, indiwaat li nga xam ni moo di sécurité ak développement ngir emploi des jeunes gën a mën a ñoŋ. Waaye nag ay coup d'état ak yeneen kenn du ko nangu fii ci Afrique.
Ci Afrique, Fatima Touré. Waaye jàppale ni itam lu toll ci 100 ndaw yoo xamante ni ñu ngi doon jéem mbëkk mi dellu soit fii ci réew bu Sénégal. Ñoom nag tàggat nañu leen bu baax a baax, yokk itam li nga xam ne moom moo di seen ak xam-xam, bu ko defee ñu mën a sóobuwaat ci li nga xam ne moom moo di askan wi. Ñi amal lu ni mel di ONG Jamra ak itam Office national formation professionnelle. Ñoom nag ci la jamono tàllal nañu loxo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndawi Sénégal. Habib Faye, Pape Sangone Mbaye reportage.
Tollu nañ ci 100 ndaw yoo xamante ni it dañoo jóge Dubaay màngaane wu ñëwaat fii ci mim réew. Jamono ji seen xel ëlëb na lool, seen ëllëg jaaxal leen. Waaye ngir mën leen yombalal seen nekkin, ONG Jamra lëkkaloo ak ONFP ñuy xool ana nan la ñuy def ba gën a mën a xam seen soxla ci wàllum formation, ñoom ñi nga xamante ni ca Dubaay lañ jóge.
Waxaale xale yi nag nañ xam ne c'est possible de rester au Sénégal. Loolu mooy mbir mi. Xam nañ nag xale moom dafay am toujours ay idées, ay fougue de jeunesse, c'est normal. Waaye nag jamono bi ci tubaab dañ naan nous sommes dans un monde où les vices vont à cheval alors que les vertus vont à pied.
Ku ne ñu defal le dossier. Du ONFP moo leen di former. ONFP dafa am ay prestataires yoo xam ne loolu seen métier. Bu ñu leen former, te du formation bu yàgg, formation qualifiante la, 3 mois, 4 mois, ba jot seen lijaasa, directeur bi toftal ci benn lettre d'accompagnement, ñu doog leen orienté vers les structures de financement, ñu financer leen, ñu mën a daan seen doole, am des activités génératrices de revenus.
Ñu ci bëri nag ñoo nga bawoo ci commune bu Bargny. Waral na bokk moomeel gi gis ne ab njëriñ am na ci kaw mu bokk ci lël ga nga xamante ni it amal nañ ko ngir tàggat leen.
Pour rencontrer doomi Bargny yooyu, defal leen benn enquête, recenser leen pour xool lan mooy seen jafe-jafe ak lan mooy seen i attente. Loolu tam bu ñu ko waxee tam aussi, man maa ne leen ne collectif boobu ak yéen ñi nga xamante ne war a ñëw, dinaa leen dalal ci li nga xamante ne mooy mairie Bargny bi. Ñu ngi fi régulièrement pour assister ces jeunes là ba ñu mën a fàtte jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu jógee, incha Allah.
Jamono ji nga xamante ni it immigration clandestine ma ngay lëmbe Sénégal ak ik musiba yi muy jur, ñaari kuréel yi joxante loxo ngir mën a dimbali migrants yi nga xamante nit dikkaat nañ fi ci mim réew.
Jaajëf Abi Faye. Ñu wax itam ci wàllu caada ak single wi nga xam ne nag Idrissa Diop daal na koy génnee, dippee ko li nga xam ne nag moom moo di bile tànka. Single bu ni mel itam daal na ci dajale ay sonorité yu bëri lu ci mel ni latine cubaine. Fàttewul benn yoon li nga xam ne moom moo di mbalax mi. Moom Idrissa jaare na si delloo ci njukkal ñenn ci ñoo xamante ni itam def nañu lu nekk ci wàllu musique sénégalaise, rafetlu itam taar wa nga xam ne village bu Ngor daal dina koy amee. Ibou Diouf ak Lamine Diagne.
Bile tànk di morceau bu bees bi nga xamante ne Idrissa Diop moo ko fësal, muy ab musique yoo xamante ne fu ci nekk jot na ci jël dara, taxaw tamit delloo njukkal askanu Ngor, taar ba mu fa fekk ci diwaan bi ak lenn ci li fi maam yi bàyyi. Mu sukkandiku ci loole tamit ngir nettali histoire ci bile tànk ak itam musique bu yees.
Histoire u bile tànk du laal bi, c'est énorme, parce que dama ñëw Calypso il y a 58 ans, ma fekk benn musicien, excellent chanteur bu ñu daan wax Sadali. Sadali di way benn morceau bu ñuy wax Santa Barbara. Ma gis benn couple, maa ngi toog nii ci benn table, ma gis benn couple buy fecc. Mais couple bi fecc, ma xool ne ku jigéen ki bëggul tànkam laal tànku ce beau garçon là avec qui elle dansait, ki mu naan feccal. Alors ma xool femme bi mu réticente noonu, bu ko góor ki bëggee jege, bëgg ko laal rek, mu retiré tànkam. Ku ma dem kër ga bind way bii ñuy wax bile tànka bi nga xam ni ñu bari reprendre nañ ko, bi tànk du laal bi.
Idrissa Diop bi nga xamante ne yàgg na yëngu ci wàllu musique, tase si ak artistes yu bëri, loole nag am na lum ko yokk, loole lay firndeel saa su nekk, rawatina ci morsom bii mu duppee Bile tànk.
Afro la, afro latine la, ba pare am consonance su rumba congolaise, donc ak tuuti mbalax. Waaw. Mooy rek li ma gisoon ci Pape Seck Dagana di ko def, ñoom Mar Seck di ko def, ñoom in Laba Sosseh di ko def, ñoom Pape Fall di ko def, ak ñeneen ak ñeneen di ko def. Ba léegi musique boobu rek moo ñu mën a génne pour ñu jaay maanaam musique gu Sénégal.
Morceau bu bees bii di Idrissa Diop mel ni kuy amal ab balaat ci sukkandiku ci loole nag ngir indi xeetu musique yu bëri boole leen ci production bile, sukkandiku ci loole tamit ngir wax ci ni mu dund biir Ngor, mu doon diwaan bu mu sopp lool.
Boo xoolee vidéo bi, clip bi, dañuy seetu ne dafa rafet sax, dafay wane maanaam yanjaayu Sénégal. Donc clip bi day wane ni boo xoolee Ngor, nga xool Nii clip bi mel ni mu wane maanaam yaañyaayu village de Ngor ak lébu yi fi nekk yëpp. May profiter di vraiment di saluer, di nuyu waa Ngor yëpp, di nuyu lébu yëpp.
Idrissa Diop wey di bëgg musique, di ci béy waaram saa su nekk. Loolee production bi di Bile Tànk di ko firndeel, muy histoire ñu ciy nettali li mu dund, li mu xam ci wàllu musique ak li mu jële biti réew. Fàttewu tamit askanu Ngor benn yoon.
Ñu àddu ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee lu soxal wàllu basket. Jàppale ne itam AS Ville bu Ndakaaru ñoom ñooy indi seen ak njàppandal jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Gaye, coach démissionnaire bu équipe nationale bu basket. Ci wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi, bu ñu sukkandikoo ci Yatma Diaw wi nga xam ne moom moo ko jiitee, mi ngi def ñaawlu bu baax a baax yenn ci ay cong yoo xamante ni nag ñu ngi koy amal jëmale ko ci Moustapha Gaye. Ñu teewlu ay kàddu ki nga xam ne moom moo di Yatma ci micro Alioune Diagne.
Li ñuy wax léegi ci réseaux sociaux yi di ko ci attaqué, lu ci bari dara amu ci. Ku xam coach Moustapha Gueye xam ni liggéeykat la, koo xam xam ni nit ka la, koo xam ni nitu défi la, résultat la bëgg. Li ciy firnde mooy ñun ville de Dakar ba ñu amee projet sportif pour am équipe basket bu taxaw, moom la ñu tànn. Te bañ ko tànnee boobu ba léegi, résultat yi ñu am fii ci basket local bi, gëj na équipe am ko fi. Toog nañ par exemple lu ëpp 10 at ak lu topp amul club bu Sénégal bu dem championnat d'Afrique des clubs. Seulement nag fugg am na, nit ki da ngay am fugg, mun nga am pour gagner, tu fais tout pour gagner, mais dans les limites, et que toujours moom respecté na les limites.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, boobule élément la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Yeneen jotaayu xibaar daañ leen ko digtal 19h30 lay doon ak itam 20h. Ëllëg itam benn waxtu dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen du jaam.